Ba pare di jaale bu baax naan massa. Boo xoolee commentaire yëpp, massa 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 la ñuy wax, parce que dafa metti. Ñi mu dal rek ñoom ñoo ko xam, wala tey jii ku la jege nga mu génn àdduna si yenn anam yi, donc ñooñu dinañ ci xam dara. Donc tey jii ni bu ñu nekkee di wax, on est bien placé pour di ci wax, parce que ñun tamit dund nañ lu xaw a mel nii. Donc moo tax léeg-léeg dañuy am difficulté sax pour argumenter si li ñu mel. Noppil, massa.
Ñoom ñëpp a ñëw, ñoom ñëpp a ñëw.
Massa. J'espère que rek yéen a ngi koy ñaanal bu baax, ndax mbir mi diis na, metti na, ndax dal na leen, mais am na ñeneen ñu ko dund mu metti, te ñoom rek ñoo mën a xam tey li ngeen di dund tey jii nii. Tey jii lan ngay wax tey ci mandat de dépôt bi nga xamante ne teg nañ ko les présumés yi nga xamante ne teg jàpp nañ leen?
Ginnaaw bi di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sunu ñaari wayjur, di metti lu la xew ci réew mi ak bitim réew yëpp. Metti na ñépp, képp kuy doomu aadama metti na la, waaye ñu ngi koy di sunu borom bi rek. Yoon na def liggéeyam. Ñun biñ fa demee, sama yaay demee ànd ak sama frère bi ak sama benn petite sœur bi, liñ leen wax mooy dem leen ngeen toog jàpp seen njàmbur, ñun dañu def suñu liggéey. Kon nag ñun amuñu lenn luñ ci wax, ñoom nañ def seen liggéey. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nabou Leye mi nga xamante ñu ngi ko siy tudd, yow jot ngaa miinante ak moom?
Ñoo ko yar fii ci ginnaaw raay, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, ñun ñëpp ñoo ko yar fii.
Liñ ko si cité bett na leen wala?
Ah, bett nañu koy, ndax ñun xamewuñ ko ko, xamewuñ ko ko, waaye nag.
Ajuma nee na ñëw na jaale si leen.
Ñëw na jaale si, waaw, ñëw na jaale si guddi gi, ñëw na jaale si ànd ak yaayam ak ay mbokkam yëpp, jaale si nañ, macha Allah, jaale si nañ dëgg Yàlla. Waaye doomu aadama moom dafa naqaree xam, dafa naqaree xam. Bett nañu torop torop torop, bett na àdduna yëpp nag, ñëpp la bett, ndax ba muy ànd ak Aziz booba kenn xalaatul li ci àdduna. Mu fekk ko ci loo xamante ni, fekk ko ci foo xamante ni gor ñëpp a ko teg seen bët. Waaye nag Yàlla baax na.
Ci kanamu enquêteur yi danaan laalewul, takkewul.
Waaw, Yàllaa xam, Yàlla moo xam, ndax ñun itam wax dëgg Yàlla fekkewuñu, fekkewuñu, xamuñu ci dara. Waaw, ñoo toog rek di xaar Yàlla, justice na def liggéeyam.
Luñ ne tey mbirum xaalis la, ba tey ji ñu dégg rakkam mu ne Aziz waxoon na ko benn kàddu ba tax na mu xaw ko jaaxal, ndax rek bokkoon na natt si Nabou mu teggi, waaye Nabou jox ko xaalisam. Ba tey ñu ñëwaat ci enquête bi, ñu ne wàllum xaalis am na si. Tey jii est-ce que nekkul lu ñu mel moo tax tey jii wàllum tiital bi ñu doon waxee sax, nee dañ ko bëggoon tiital kese ba lii yëpp am si, loolu moo indi lii yëpp? Bu dee xaalis la tamit dina xaw a doy waar de si diggante moom ak Nabou.
Ah, loolu mën na nekk, mën na nekk, mën naa ñàkk bañ a nekk, ndax man mi Natt bi man wax na ma ko, ndax natt bi ci la ma war a jëndalee télé.
woon natt boobu.
Man sama télé dafa yàqu, maa ngi ci sama bàmmeel tey, xaw ma dinaa fanaan, xaw ma duma fanaan. Ndey faatu ma ne ko naa, mu ne ma la 10 Nabou Leye dina ma teggil, bu ma teggilee dinaa la ci jëndal télé. Ma ne ko ah, man de jëndaloo ma sax, xale yi ngay jënd ñu ngi ni toog di la xaar. Télé bi bu nee guy ga mu ne kàdd ga, mu ne ma am benn problème. Li la 10 jot ma envoyé ko message, mu daal di may wuy ne ma bëgg nga xaalis, daal di ree, yow la 10 rek nga daal di may contacter. Ma ne ko ah, xale yi ma soññ, dama wool sama nijaay. Mu ne ma amul benn problème, natt lu nu la nee la 10 rek boo yóbbu nga séenu ba la 15, ndax dañuy dajale xaalis bi. Lii la ma wax, lii la mujjee wax ma ak moom, lii la mujjee wax ma ak moom, wallaahi karim, lii la mujjee wax ma ak moom. Nekkoon suñu soutien de famille, nekkoon ku nu yaakaaroon ne ci li ñu nekk dinañ ci génnee, waaye nag lépp ñu ngi ko dis suñu borom, lépp ñu ngi ko dis suñu borom, ndax Yàllaa yor ñëpp. Ñu koy sant suñu borom bu baax a baax a baax, Yàllaa ci àddu rek, lii nii Yàllaa ci àddu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Nabou waxoon na ne dina am ñeneen ñi nga xamante ne ñoom it dinañ leen jàpp, te loolu moo am, parce que waxoon na ni dina am ñeneen ñami ñu ci jàpp, te loolu moo am.
Ah, loolu de moom ñoom la concerné, ndax ñun wax dëgg Yàlla man ñooñu sax xaw ma leen, ñooñu man ndax dëgg Yàlla xaw ma leen sax. Man daal Nabou laa ci xam, xaw ma ñooñu, xaw ma leen, ñooñu xaw ma leen wax dëgg Yàlla. Man daal Nabou Leye daal xam naa ko de A à Z, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, wax dëgg Yàlla, wax dëgg neex Yàlla. Waaye ñee moom xaw ma leen moom, lu ci xam daal wallaahu alam.
Lay jaajal jaale bu baax a baax.
Jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla boole.
Voilà, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, comme niñ ko waxee Daouda moom bëggul woon sax wax, waaye jéem na ba wax li nga xamante ne moom mooy xalaatam. Nit ñi tamit mooy dëkkandoo yi ñi ngi wéy di ñëw di jébbal seen jaal si famille bi nga xamante ne moom mooy famille Aziz Dabala. Ñi xam ko si Këlz, ñeneen ñi xam si Aziz Ba.
En tout cas métti na, doy na waar torop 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 torop, waaye te lépp rek day ñëw këpp ci kaw Nabou, parce que ñoom moom mooy seen problème, ndax xamuñu ko, xamuñu ñeneen ñi, mais Nabou la ñu xam. Donc tey jii nii wax dëgg neex Yàlla dërëm yàqu na laale nag laale wut ci taw tawutaa. Dinañ wax ne bu leen fàtte ni benn yoon que ni mosoon nañ ko tudd ci wàllu meurtre. Nabou tey jii mën nañ wax ne tas na yaakaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër Aziz Dabala ak niñ ko jàppee woon.
En tout cas man li ma gën a yëm mooy ba léegi yaayu Aziz Dabala ak Aïda mi nga xamante moo Aziz ñu bokk ndey ak baay, ñi ngi gis ci ñoom ba léegi gëm Yàlla gi nga xam ne ñu ngi koy gëm suñu borom. Ndax kat mbir mi métti na métti boo xamante ne yaakaar naa ni foo ko takk rek mën naa am ni weesu na fa. Waaye comme tamit ci réaction yi nii, macha Allah, boobu léegi yaa ngi dégg seen ay réaction boobu léegi, ñu jéem a avancé un peu rek, jëlaat quelques réactions. Xanaa ma dem ma xuus ma laaj sama yaay ci biir. Bu fekkee da nga ko wax rek mu dem.
Léegi yow da ngay xalaat rek.
Yaa ba nee def am seen ñaari baat ci li nga xamante ni moom mooy la xew ginnaaw ba leen waxee ngeen si ngeen dëggaale ci li nga xamante ni moo xew. Ba ngeen déggee mbir mi, na ngeen ko dëkkee en tant que dëkkandoo?
Metti na moom, wax dëgg Yàlla, metti na ba ci kanam Yàlla. Ñëpp a ngi koy jooy nag. Ñun magam lañ dëkkal, magam bu baax ndey faatu, moo tax ñu ñëw fi jàll si, waaye metti na wax dëgg Yàlla.
Nan ngeen yëgee woon li nga xamante ni moom moo xew?
Ñu koy dañoo jékki-jékki de gis estat yi, ñu laajte suñ dëkkandoo yi ñoo jàkkaarloo, ma dem fa, ñu ne ma Aziz lañ rey. Noonu lañ ko yëgee.
Aziz dëkkandoo ak Aziz yu jëf ko def ñu mel ni rey bu ñaaw boo xamante ne moom ki ñëpp ñu ngi koy waxtaanee ci réew mi, est-ce que xarit dina def jëf yu mel ni moroom xaritam?
Metti na ba ci kanamu Yàlla moom, àdduna bi yëpp la metti ndax jëf jee ñaaw. Baax na, wasalaam.
Ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci ñu ko def, ñu gis ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye mi nga xamante ni moom Aziz ay doomu ndey la woon. Moom tamit ba ngeen déggee ni moom Nabou Leye dafa bokk ci mbir mi, seen réaction ci loolu?
Dañ ko ñaawlu ndax loolu moom rafetul, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla, wax dëgg Yàlla. Wasalaam.
Yaa booy, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant naa def.
Jàngatee li xew?
Ah, metti rek, metti rek, ndax ñun ñëpp ay borom njaboot lañu. Suñu dëkkandoo yu baax lañu, wax dëgg fa Yàlla. Ñu nag magam ñoo dëkkandoo fee Kër Massar. Metti na torop moom, wax dëgg fa Yàlla.
Ñi def mbir mi, ñu gis ci loxo jigéen muy Aziz, muy ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye, koo xamante ne ku jege woon Aziz la. Jigéen su ko dee def yenn jëf yoo xamante ni je crois que ñëpp ñu ngi koy ñaaw ci àdduna bi.
Jëf bi moom ñaaw na moom. Jigéen moom warul am fit bu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, metti na torop. Jigéen moom, wax dëgg Yàlla, bu amee fit bu toll nii, ah, ñun waa Sénégal tiit nañu, tiit nañu de, wax dëgg fa Yàlla. Waaye yal na ko Yàlla yërëm rek te xaree ko àjjana. Ñu baax lañu ñoom, wax dëgg fa Yàlla.
Ba tey ci waxtaan bi ñu toog ak ay dëkkandoo yoo xam ne dañoo tamit pour jaale si. Yaa booy, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di kontaan ci acte bu am solo bi ngeen def, ñëw jaale si ki nga xamante ne moom mooy yaayu Aziz Dabala.
Waaw, Aziz de moom ku baax la, sama rakk la. Yaayam nekk tamit tante ci man, mook sama tante ñoo naan ànd. Waaye lu baax rek lañ ko xamee. Fi la juddoo, fi la yaroo. Ñun ñu dëkkandooram musuñu.